Gars yi daal, plainte yi doon nelaw yépp su Macky Sall génn génnaat na.
Xam nga, man dama ci am expérience. Dafa amoon benn dossier bu ma boole woon ak benn boy. Régime bi bu ñu egsee, kenn ci ñoom bokk ci chroniqueur yi leen di jàppale, daf ma woo téléphone ne ma: "Booy, est-ce que doo activé waat sa plainte bi?" Man loolu rek daf maa jox réflexion ne nee na kii nee na civil ak civil la, mais loxo daal di ci biir, loxo ca dugg. Moo tax bu doon civil ak civil kay dina neex a régler. Loxo ca dugg, ki nga xam ne bi muy dem tàggoo na ne day dem ànd ak directeur kan Sénélec. Ah, kooku moom fàqul. Kooku normalement bàyyi lu meg si këram nga convoqué ko mu ñëw, mais téegi aéroport moom lu muy nuróol ke xam nga ne du yàgg ba mu bàyyi fi projet bi nga xam ne bu pare état du Sénégal fay ko alalam, mu bàyyi ko fi di daw. Kooku garde à vue sax amul ci moom yoon. Kooku sax xoolal lu mu dee dee am na lu mu fay après. Kooku moom xam nga ne am na lu mu fayee, même fekkee moo ko jël, moom am na lu mu fayee. Xanaa moom bu liggéeyee pare moom état du Sénégal du ko fay. Waaye yow ki nga xam ne yow man maa jotee Aminata, yow yaa ñu war a àtte, te yow sama liggéey bi bu paree yow li nga ma war a jox man nga cee fay kii, mais soxlul nga may téye quand même. War au moins war nga maa bàyyi man ma dem di liggéeyi ba liggéey bi pare au moins. Mais man mënoo téye sama alal. Man sax li gën a li maanaam ñàkk cohérence bi ci am mooy yow mii suñu kilifa, yow yëpp état du Sénégal, yow laay liggéeyal, wala Samuel Sarr beneen réew lay liggéeyal. Jeex wala loolu nag dafa neex a régler quand même.
C'est un homme d'affaires quoi. Moom gis na ni problème am na ci électricité bi, woo na ay homme d'affaires.
Jeex na. Waaw kay, xam nga loolu lu neex a régler la.
Ñu dugal seen xaalis.
Mais léegi moo tax ma ne la, xam nga man am na baat boo xam ne Am na baat boo xam ne sénégalais yaa ngi koy wax, mais maanaam olof a ngi koy wax sax, mais baat bi de mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Actionnaire.
Kumba am na ndey, kumba am na ndey, ñaari kumba yépp am ndey. Jomaay mii di seen baay moo leen yemalewut. Loolooy wax ji. Moo tax nga dégg justice kumba am ndey, kumba amul ndey. Amul, ñaari kumba yépp am ndey. Jomaay mii seen kilifa, ñoom ñëpp nekk seen baay, moom moo jël kumba mee teg ca kaw, jël kumba mi wàcce, mais ñaari kumba yépp.
Jomaay lu muy ci moom?
Parce que mooy borom réew mi quand même, moo yilif ñaari kumba yépp. Moo tax bu ñu ne kumba kumba ñaar yëpp am ndey.
Mbirum justice da leen a bàyyi ñu doxal de.
Mokk ci àdduna.
Te yow waxu ci de.
Bu mu jëm kaw.
Tëj na ci làmminam nag.
Dama ne bu mu jëm kaw, bu ci tëjee sa làmmiñ te tëjoo ci sa kii nag, sa bic nag, tëjoo ci sa téléphone, wax ci kaw nii yomb na, mais jëf jii ñuy def nii, état bi jëf jii ñuy def, mais sa waay lii doono li du indépendance ci justice. Te buñ ñëwee ci yeneen arrestation yi di nga xam. Dama ne képp ku bokk ci régime Macky Sall, seetlu rek ñi ci porte plainte yëpp garde à vue nañ leen. Képp ku jege woon Macky Sall, suñ la porté plainte moom li ñuy njëkk a def, xanaa après ñu bàyyi la, mais dañ lay garde à vue. Adama Faye garde à vue, Adama kii Adama Faye garde à vue, Ablaye Sylla jotoon nañam, Khadim Ba Locafrique mu ngi ci biir, ak di ko lim du jeex. Waaye ñoom ci seen bopp kuñ ci porté plainte dara. Baara Ndiaye ngi Thérèse Faye bu mu ko porté plainte déedéet, kenn xamul bañ kan, kenn lijjantiw ko sax. Benn yoon lañ ko auditionné, pare nañ ca. Kon li ma la wax, ñaari kumba yëpp am ndey. Jomaay mii seen bàyyi kay moo doxalul yoon, moom moo war a teg mbir mi ci digg bi ne ko tippit arbitré. Tey nag gis nga bépp réew bu ñuy tëjee ay homme d'affaires, ña ngay rey économie ba. Homme d'affaires amul temps, homme d'affaires amul temps, parce que li mu ji sa instant xéewal mën na koo dikkal, benn marché mën na ñëw ci moom, ay nit di ci gis seen bopp, nga jël ko ne ràpp ca kaso ba, xañ ko rencontre yi waroon am.
Waaye tamit Am homme d'affaires teeru te jub de.
Non, waaw, kenn jubadiwu fi. Fii day bu amee ñu jubadi moom, bu amee ñu jubadi non fii moom bu amee ñu jubadi moom.
Trou deux milliards bi moo tax Mais trou 2 milliards bi moo tax
Waaw, xaaral, loolu waxi waa ji rek la, waxi waa ji kese la, waxi waa ji la de.
Samuel génn def na contre plainte.
Waaw, moo tax man la waxi waa ji dong la.
D'accord.
Comme Mohamed Dieng ak Lat Diop rek, xam nga ne Lat Diop mais justice bàyyiwu ko ca kaso ba, la ko fa bàyyi kenn xamul lu mu doon. Ndax ci àdduna nit mënul ñëw ne damaa ger nit ñu bàyyi la nga dem. Loolu moom mi ngi doog a am fii Sénégal, maanaam lii histoire da koy bind. Mémoire, maanaam livre histoire bi ñu war a bindal Jomaay moom, xam naa livre du ko gën a tilim. Parce que lii mu fi def bu yaakaar dañ koy fàtte de. Man bu ko kenn bindu tax man jaral na ma volontaire fay nit mu bind ko. Lépp lu mu fi def dañ koy bind. Histoire di ko nettali mooy amoon nañ fi président boo xam ne nii la daan def, nii la daan def. Amoon nañ fi benn premier ministre boo xam ne moom nee na moom moom justice, moom moom lépp. Ku mu woo da nga koy defal li mu bëgg. Dañ koy bind nii nit ñi di ko jàng ëllëg. Ba keneen bu waree ñëw ñu xam ne lii amoon na fi. Bu ko kenn fàtte fàttelu nag, parce que lépp fi la ñu fekk ñun. Te yàlla nañu yàlla may gudd fan ak wér bañ fekk ko. Nañu bàyyi homme d'affaires yi ñuy bàyyi gaaw yóbbu kaso.
Ku employé lu war a jege ay 100 personnes jëm 200, kooku la tax nga ko war a tardeel dafa war a nekk lu leer naññ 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 naññ. Fi may jeexale nag, dafa tudd koo xam ne dafa ma jox réflexion ci moom, mooy Babacar Touré. Li tax ma ne ko du wax dëgg, c'est-à-dire que yaa ngi dégg benn booy bu Atepa porte plainte ba ñu yóbbu ko, mooy Amir nu tax Abo xaw ma nan Mbàkke. Moom Babacar Touré daf ne Cheikh Yérim Seck ko boole ak Atepa, kon complice la ci. Moom Babacar Touré bi wax loolu, te man Yàllaa ma ci yamale. Atepa Goudiaby bi muy woo Cheikh Yérim Seck, ñoo ànd ci otoom dem si Sébikotane. Oto bi, téléphone bi ñu ngi ko amplifié woon ci oto bi. Atepa moo ko yëgal ne jàpp nañ Amir. Atepa ci boppam moo ko wax ne pour booy gelongal yi, maanaam booy gelongal yi, ñu ne booy bi da leen dóor. Atepa ne ko pour booy yooyu porter plainte waa ji, maanaam yokk ci xar mi karaw. Atepa bi mu coupé, benn xaritu Amir moo woo Cheikh Yérim ne ko jàppale ma nga wax sa booy bu ñu porter plainte, parce que dañuy yokk charge kii, te kii mën na fay Atepa. Bi mu coupé, Matar Diop suba teel a woote waat. Kon Atepa nan lay saraxee Babacar Touré ba Babacar Touré demaat naan Cheikh Yérim Seck complice la, te Atepa ko yëgal li booy bi def? Koo xam ne yow bi ngeen séqee moom booba la ca pare, xamutul lan ngeen séq. C'est-à-dire que man ma ñëw présenté la sëriñ, effacé wu. Yow ba ngeen di joxante xaalis muy neex yëgu ma, ba ngeen di séqante yëgu ma, ba nga koy laaj xaalis pour intégrer ko ci yenn kuréel yi yëgu ma, ba mu lay jox 10 millions yëgu ma, ba nga koy jox sa 100 millions yëgu ma. Mais ba mu amee problème ba bañ jàpp ko nga may doog a woo, te yow def nga audio di remercier waa ji naan Amir mi or la, jamaa la, di wax say wax yoo xam di yaa ngi félicité booy bi nga jàpp tey. Yow yaa ko doon félicité di ko kañ. Tey nga jël problème boobu comme Babacar Touré moom daanaka Atepa lay jaamu, parce que Atepa am na problème ak kii rek, yow nga jël Cheikh Yérim Seck nga ne ko wax ci biir. Moo tax keroog man bu ma ci yemul woon du ma xam, mais man maa dégg Atepa woote. Su ma bañu exagérer sax, mën naa joxe numéro Atepa, parce que damaa fekke man. Dama cee yem. Bi xaritu Amir bi woo Cheikh Yérim ne ko pour mu jàpp ci, parce que Cheikh Yérim ak booy gelongal yi, xam nga nii lañ def, parce que ñoo ko tourné loon un café avec. Bari na kii yu muy def yëpp, même livre am bi yu bari gelongal nga gis moom moo koy kiyal. Xaw ma nu ñu koy wax na affaire audiovisuelle, ñoom terme yooyu ñoom amee naa ñoo ko xam. Léegi kooku nan nga ko mën a jëlee un Babacar Touré yëkkati problème boobu yëpp ne da koy sëf kee? Moo tax ma ne ko Babacar Touré ay waxam moom, sénégalais bu ci sukkandiku boo dee Yàlla dina la lakk, parce que li muy wax dëgg bariwul de. Man li muy wax dëgg, man pourtant problème Adji Sarr daan nañ jokkoo téléphone. Li muy wax dëgg bariwul, te ne nit ñi def très très attention ci moom. Te it maa ngi lancé waat appel presse bi, bàyyi leen di jàllale journal Yoor Yoor, parce que defatul journalisme. Nañ waxante dëgg nag, di ay mois mois ngi nii, dama ne ay mois mois ngi nii, ci kenn nit lay bind, ci benn parti lay bind. Loolu du journalisme. Kon na ñëpp jël seeni matukaay. Ñiy def journaliste laa wax nag, ñu génne journal Yoor Yoor tege ko à côté, parce que defatul rôle journaliste, defatul rôle journalisme, defatul. Maanaam parti politique la. Parti politique nag bu bëggee ko jàllale ay journalam nay fay. Benn képp ku war a defar revue de presse Yoor Yoor na la fay.
Sëñ Saliou.
Waaw, na la fay de, parce que nag non, voilà, parce que moom li muy def nii du gratuit. Xam nga journalam bii mu jël ja tayle ko waa Pastef du gratuit. Damay alerter këru presse bi yépp, kii yéen a ngi koy jàllal produit wam mu ci am te du ngeen ci am. Bu fekkonte ne nag lu xew mu bind, di bind ci réew mi, di bind ni réew mi doxe, di bind lépp, d'accord, loolu réew mi ngeen ko defal, mais lii yéen moom ngeen koy defal. Te nag
Yaa ngi yàqal.
Yàquma kenn, yàquma kenn. Damay wax dëgg, damay wax dëgg te Yàlla tax.
Yaa ngi koy yàqal de.
Da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Journal yu baree ngi fi.
Mais lu mu wax dëgg la de.
Waaw, journal yu baree ngi fi. Képp koo xam ne nag da ngay def say propagande, nga wuti foo ko defee wala nga fay.
Ngeer, parce que temps yi passe da nga gis kii, comment dirais-je, xam nga waa CORED dañ bindoon waa Yor Yor pour recadrer leen ba pare. Léegi sëñ Saliou génn si def benn interview, def benn intervention quoi, defe naa Sénégal 7 la ko defee, naan woy lan moo tax CORED di am aide à la presse, affaire yooyu di leen kii te te aide à la presse boobu ci la waa CORED génnee ne ñun musuñu am aide à la presse, c'est fonds de la presse bi daf si am benn appui boo xam ne nii dañ koy jox waa CORED.
Léegi nag
Bamba Kassé wala?
Non, CORED moom mooy ñoom coor yooyu quoi, les coor et consorts quoi.
Voilà, léegi nag jël leen seen i matukaay. Fi mu ne nii moom, grâce à Sonko, défaillant yëpp feeñ na.
Synpics mooy Bamba Kassé.
Waaw, xoolal, grâce à Sonko défaillant yëpp feeñ na. Man Sonko leen rek la ko remercier ci àdduna, mais grâce à moom les naafiq, les défaillants yëpp a feeñ.
Ndax moom visage yi kagule woon yëpp feeñ nañ.
Parce que yor yor moom.
Leer na nañ.
Koy defee moom.
Voilà.
Affaire yi xaw na.
Xaw na kii. Alors ñu wax ci ki nga xamante ne moom moo di Moustapha Diakhaté. C'est vrai que nag fii laa toog ma ñaawlu yenn kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko vraiment, mais après mûre réflexion, il y a eu des propos beaucoup plus graves au fait quand on y revient. C'est que man dara bu ma tikkee nii dama koy jàpp te.